Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, dellu leen nuyu, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Ñu doore kook la xew ci diwaanu Ziguinchor, benn xale lu góor goo xam ne bachelier moom la ñu fekk mu daa di lab, muy waa ji ngeen di gis fële ca dexu Casamance gi fay tolloog Gumel. Dafa demoon nag àndoon ak i moromam ginnaaw match football bu ñu football ba pare, demoon fa ngir ne dañuy féey ak féexlu. Ca la ñàkkee bakkanam. Njaboot gi yëg ko, ànd ak mbokk yi demoon seeti ko, mu nekk tiis wu rëy. Police nag ubbi na ci enquête ngir gën ci am takk bu gën a wér. Lamine Ba la ñuy fekki ca Ziguinchor ci ay leeral yu gën a yaatu.
Naxar ak tiis lañ nemmeekoon tey ca Gumel, foofee nga xam nag ab ndaw lañ fa fekk mu lab, ginnaaw bi ko ak njabootam wëree ay waxtu yu bëri bëri teguñ koy gët. Bu ñu yégee ne gis nañ néew ba ca Gumel nag, mbokk yi ak xarit yi ñëpp gaawante nañu dem nemmeeku la nga xam ne jot na faa xew. Waaye mbokk yi moom kenn mu leen a téye ndax naxar bi nga xam ne moom lañ dund.
Sama doom la, sama seex yi ñoo séparé wu tey, te démb ñëw na sama kër ne ma day dem université. Duma dégg dara, mooy lab na. Naa xol mu dagg démb, sama xol bi di bëgg a dagg. Ma ne sama voisine bi, tey bu ma rëccee ba su tey deew ma dootuma dee. Ndekete sama doom bi lay mooy waaj a dem. Waaye dénk naa ko Yàlla, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana yu kawe ya. Liggéey naa séminaire ndax xale yi, sonn naa séminaire ndax xale yi, fanaan naa séminaire ndax xale yi. Sama doom yi réussir, mu am bac, mu ñëw wax ma, ma kontaan, ay am naa ndam. Tey sama université géej la, waaye maa ngi koy sant Yàlla, maa ngi koy sant Yàlla, di ñaanal ñëpp ñu am jàmm. Sama xol daa fees, mënuma wax lu sori, jéggal ma ci kàddu yi.
Charles Antoine Arias Pereira la tudd nag, moom mi nga xam ne moo ngi amoon 19 at. Démb bu muy tàggoo ay mbokkam ne dafay dem football yi, xamutoon ne boobu mooy mujjantal yoon mu leen di gis.
Lu fi xew mooy Tony démb dañu toog, mu ne dafay dem Gërza ak moromam mi vers 14 heures moins. Bu mu demee ñu joué ba pare, ñu moromam mi ne dañuy ñëw géej ànd ñoom ñëpp, ñu ànd si moromam mi jàdd di dem uti ndoxu naan, moom xaarul moromam mi si la ñëw simi dàllam rek daal di dugg. Bu mu duggee, am na benn boy bu nekkoon juste à côté. Boy bi nee na gis na ko, mais dafa fone woon day nager wala du genre, mais moom balaa muy comprendre ni kii nii dafa nekk ci cas bu muy dem pour jëli ko, attanu ko si la ko bàyyi. Après man heure yooyu laa ñëw kër ga. Bu may génn vers 18 heures, ma fekk benn paa mu ne ma: "Ah, j'ai une mauvaise nouvelle à t'annoncer." Ma ne ko: Lan moo xew?" Mu ne ma: "Ah, sa rakk Tony, il se paraît que dafa des ci géej." Si laa jël Jakarta daw si, ma fekk sapeur di def seen liggéey.
Ndaw boobee di Charles Antoine Arias Pereira nag, ñenn ñu xale bu amoon ambition la, ndaxte ku bëggoon jàng la, waaye it amoon ay projet yu bëri ci biir dundam.
Non, métti na trop, dafa métti. Ku ne méttiwul rek dafa fekk dalu la quoi. Waaw, mais képp ki nga xamante ne lii dal na la, ngay nekk ak nit chaque jour, même bu fekkee sax du sa rakk sax, métti na quoi. Amoon na avenir parce que ki nga xamante ne jàng la xam, ñun sax bu mu dee ci géej sax daf ñu jaaxal.
Néew ndaw bii di Charles Antoine Arias Pereira nag, waa sapeur pompier génne nañ ko ci biir ndox bi. Ba jamono ji ñu ngi xamal ne police nag ubbi nag ci enquête ngir mën a xam circonstances yi nga xam ne noonu la xale bi labee ci biir ndox bi.
Jëye jeneen ju doy waar mu di gaal gu suux, lu toll ci juróomi mool ñoo ca nekkoon. Gaal gi Mbuur la bàyyeekoo keroog talaata. Ña ca ne woon nag gisuñu leen, amuñu ci benn takk. Yëf yi ma nga xewee ca fa ñu naan buntu bëlbe, diggante Casamance ak Guinée Bissau. Ismaïla Diène moom gaal gi ma nga dëkk Mbuur. Ñu déglu ko kàdduy leeral yi mu dénk Ndeye Mati Dieng.
Gaal gi daal mardi ci suba la fi jógee, mardi ci suba la fi jógee Parias dem géej. Léegi biñ demee ba vendredi ci la benn gaal gu jógee géej di teer si, fekk gaal gi mu dëpp buntu bël ba. Léegi bi ñëwee foofu moom doon na ko jéem sax pour ëlbati gaal gi ak yor pour àndaale ko, mais jamono boobu géej gi dafa ngelaw, mënuñoo indi gaal gi. Mais après nag ci lañ jéem a duppal ni gaal gi, fekk fa benn machine bi, ñu takk ko andi ko, indaale benn machine bi, bàyyi fa gaal ga ndax mënuñu ko indi ndax géej gi dafa ngelawoon. Fekk ñu fa benn mool nag, fekk ñu fa bagage yeeg, fekk ñu fa dara. Benn machine rek lañ fa fekk. Gaal gi sax ñaari machine la yóbbu woon. Xam naa benn bi tamit dafa dagg raw ak mool yi tamit cinq personnes lañu woon, mais fekk ñu fa kenn. Gaal gi rek la fa fekk ak benn machine bi. Léegi samedi moom la egsi fii. Xam nga foofu boo fa jógee Daanaka da ngay daw journée, daw guddi gi, soog a egg si Mbour. Léegi samedi bi nag ci la ñëw, ay 5 heures ci la ñëw, mu expliqué ñu, jox ñu machine bi. Mais nag nee nañu am na programme bi gaal gi nekkee pour ñu mën koo jëli. Noonu daal la cas bi demee. Cinq mool la yóbbu woon, mais gisaguñ ci kenn nag.
Docteur Rose Wardini, borom Sénégal Nouveau, moo jiite coalition bi. Candidat la woon ci présidentielle yi 2024 yi, waaye retiré na candidature am. Loole ginnaaw ay jafe-jafe ak ñool-ñool yu mu am diggam ak yoon, mu tukkee ci mbiri double nationalité. Gis na nit ne mooy dogal bi gën a jaadu. Moom docteur Rose Wardini moo tax mu defee ko noone. Tey ji la ko xamle ci déclaration bu mu doon def, séqoon ko ak taskatu xabaar yi. Ñu teewlu kàdduy docteur Rose Wardini, Mame Biram Diouf ak Cheikh Sarr ñoo ko taataan.
Depuis bi nga xamee ne filtre parrainage bi jàll na, ba nga xam ne nekk nañ candidat, coow li dafa jugoon ci sunu wàllu parrainage. Ñëpp di naan: kii fan la jaar ba am parrainage? Kii fu mu jëlee parrainage? Dama leen bëggoon a fàttali ne docteur Rose Wardini mi nekk seen kanam dafa juddoo Sénégal, màggee Sénégal, am fi lépp. Depuis 25 at mu nekk ci gox-goxaan yi di taxawu Sénégalais yi, di liggéey pour Sénégalais yi, te musuta am benn poste gouvernement wala benn poste boo xam ne war na mun a tax ñuy wax. Ñun dañoo jël benn dogal, mooy gannaaw si tey si ma génnee suma candidature ci élection yi, ndax jàmm lañu bëgg ak élection yoo xam ne dafa lalu ci jàmm. Ku war a gañe gañe, ñu jàppale ko mu jiite réew mi, ñu liggéey sunu Sénégal, ndax mérité wuñ ñun vraiment fitna, fitna mérité wuñ ko. May sant nag bu baax ñépp ñi nga xam ne ànd nañoo man di liggéey, di jéggalu nag, parce que lii dañ ko waroon a def, ndax sunu intérêt dañ koy jël teg fële. Te élection yi nag ñu fexe ba ñu def ko fii ak le 2 avril, ndax nit ñi mun a am jàmm, dem ci ay élection jàmm, ki war a gañe gañe, ñu jàppale ko.
Bu ko mooyee, moom Rose Wardini mi retiré candidature am, yeneen candidat yi ñu jàppaloon ñoom ba ñuy war a bokk def nañu communiqué wane jaaxle goog am nañu ko, ndax nee nañu bi Conseil constitutionnel waxee ba léegi gisuñu benn jéego boo xam ne kilifa yi jiite réew mi teg nañu ko jëm ci war a organiser élection yi ci àpp bi ñu ko jàpp, baa ñu seet beneen àpp bu xama xaw a yemamay. Loolee ci communiqué la ñu ko dëxëñ. Ibou Kane moo ñu ko yëral.
Candidat yi samp seen ndënd ci élection présidentielle bi te Conseil constitutionnel daganal ko, ñu ngi artu ci ab communiqué. Nee nañu gis nañu te nangu nañu bu baax a baax ndogal bi nga xam ne Conseil constitutionnel jël na ko, neenal loi bi naroon a indi ay coppite ci article 31 bu constitution, ñu xamle ko 4 fan ci weeru février, dàq itam décret bi nga xam ne njiitu réew mi jëloon na ko 3 fan ci weeru février, abrogé woon décret bi mu jëloon ci weeru novembre bi doon convoqué corps électoral bi. Ñoom candidat yi ne conseil bi li mu wax dafa leer, lu jëm ci processus électoral bi dañ koy wéyal te listu candidat yi amul lenn luñ ci mën a soppi. Ñu teg ci itam ne conseil bi li mu xamle dafa leer, élection présidentielle bi mënuñu ko reporter lu weesu njeextalu mandat président de la République. Ñu teg ca itam ne date bi ñu war a jàpp ngir amal élection yi, naka noonu itam njiitu réew mi jox lenge yi keneen ka koy wuutu, loolu yépp dañ ko war a amal gën gaa yéex 2 fan ci weeru avril 2024. Ba tey ci seen communiqué boobu nga xam ne 15 ci ñoom ñoo ko xaatim, ñu ne candidat yi Conseil constitutionnel nangu ak seeni mandataire, ñoom ñooñee rek ñoo am sañ-sañ di wax ak autorité yi war a organiser élection bi ci lu jëm ci déroulement opération électorale yi. Ñoom candidat yi ba tey di fàttali kilifa yi war a organiser élection bi ne leen lu ni mel dafa jàmp, loolu la Conseil constitutionnel wax te dañ ko war a def nag te warul weesu 2 fan ci weeru avril 2024 nga xam ne mooy yemook njeextalu mandat président de la République bi. Ba tey ci communiqué bi, li ñu xamle leer na, mu di décision yu Conseil constitutionnel lu ñu war a appliquer la, te nee nañ du seeni wax, article 92 bu constitution réew mi moo ko xamle. Waaye nag ñoom nee nañ li ñu seetlu mooy Depuis bi Conseil constitutionnel jëlee ndogalam ba tey, nee nañ gisuñu benn jéego boo xamante ne autorités yi teg nañ ko mu jëm ci war a respecter décision boobu. Ci loolu nag ñuy fàttali opinion nationale ak internationale bi que mandat njiitu réew mi, conseil bi li mu wax leer na, dafa war a jeex 2 fan ci weeru avril 2024, te date boobu amul lenn lenn luñ ci mën a def ngir yokkaat ko. Ñuy ñaax nag askanu Sénégal ñu taxaw temm ba constitution wu réew mi ñu respecté ko ni mu waree.
Ibrahima Kane doon ñu jàngal ak a càmbaral communiqué bi nga xam ne candidat yi ñu jàpp te ñu war a bokk ci élection présidentielle yi génne nañu ko, jëm ci di soññu kilifa yi war a organiser élection yi. Léegi wér na la ànd ba jeex na ci diggante coalition Taxawu Sénégal ak parti Pastef ba woon, mu di parti bu Ousmane Sonko jiite. Li ko jur nag moo di daal dialogue yi nga xamante ne président Macky Sall mi ngi koy woote, fa la réeroo ga amee. Alioune Dissa Préra ak Amadou Ba.
Diggante Pastef les Patriotes ak coalition Taxawu Sénégal, dafa mel ni tàggoo bi c'est définitif. Sabab li mooy dialogue bi nga xam ne moom la président Macky Sall oote.
Li ñu gis Sénégal léegi mooy dafa am ñoo xam ni dañu jàpp ni ñoom rek ñoo am droit wax, ñoo am droit joxe position. Képp ku waxul ñoom li ñuy wax wala xoolul fa ñuy xool rek, ñu attaqué la. Ma leen di fàttali ñooñ nag, Taxawu Sénégal du ñu al toppe, du ñu plateforme boo xam ne da ngeen ñuy dañuy joxoñ fu ñu neex. Ba tey jii nga xam ni am na ñu jóg, ku ci mel ni Pierre Goudiaby Atepa, Alioune Tine, wax ni am na ay waxtaan yu am, ñu gis évolution bu am, mais on a le droit nag de poser des questions. Lan moo xew? Est-ce que amul ñoo xam ne ñi ngi ci suufu table bi di négocier? Est-ce que amul ñoo xam ne ñi ngi génn guddi di dem di seeti président di waxtaan ak moom? Loolu la ñu laaj. Am ñu ne ñu du ngeen ko fi laaj. Ma leen di xamal nag, réew mi nag buumu jaam gi dog na.
Am problème entre Pastef ak Taxawu ak keneen ku ne nag keneen, parce que Pastef fi mu toll nii dafa am objectif boo xamante ni moom lay topp, moom lay suivre. Nekkuñu ci leneen. Leneen lu ñuy wax ay caaxaan la, ay diversion la. Tey ku bëgg siiw rek, ku bëgg exister wala ku bëgg vraiment ñu gis la wala ñu dégg la, il faut nga wax waxi Pastef, il faut nga wax waxi président Ousmane Sonko. Képp koo xamante ni nag da ngay justifier wala fu ñu la fekk am na loo bëgg a wane ci kanamu Sénégalais yi, il faut nga wax sa waxi Pastef.
Bu yàggul dara, ñaari entité yi àndoon nañu ci ay combat politique yu bari, waaye mu mel ni tey jii ku nekk bopp sa bopp la.
La politique évolution la, c'est des dynamiques, dañuy ànd di tàqalikoo. Mais man en tout cas damay wax ne ñun Taxawu Sénégal, képp ku ñu mën di àndal wala ñuy liggéey, dañu koy def ci respect, parce que fii nag ay affaire sëriñ ak taalibe moo amul ci politique bi. Ñu nangul la li nga gëm, nga nangul ñu li ñu gëm, ñu mën ci ànd. Waaye nag ñëwal topp sama ginnaaw, fi ma joxe ngay xool, loolu moom doomu aadama mënu ko am si ñun.
Wax li may wax man la engagé. Ñun Taxawu, pour man mënatuñoo ànd ci politique. Man loolu laa gëm.
Donte yoon yi bokkatul, objectif bi benn la, mooy fexe ba élection yi am le 25 février 2024.
Ndiassane yëkkati seen kàddu ci kàddu ki amee kàddu kilifa ga gafa, muy xalifa al Kuntiyu Cheikh Sidi Mokhtar Kunta, jaare ci porte parole am, sàkku na ci ñi seq géew politique bi ñu def seen kéemtalaay kàttan, góorgóorlu ci waggar jàmmi Sénégal ak dal gi fi am, fexe ba muñalante, jéggalante tey dox ci dëgg. Loolee ngir fexe ba réew mi mën a am ci dal. Bëccëgu ñaan lañ doon amal jëmi ci wowile wàll, doonoon ci teewaayu Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Kilifa diine yi am nañu responsabilité, war nañoo taxaw wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku jamono yi ci réew mi lu jëm ci wàllu politique. Kàddu yooyee le porte-parole xalif général bu Ndiassane rotal.
Ndax toujours dañ naan sëriñ si nañu wax, sëriñ si nañu wax. Njaasaan nag, ku ne xam na ni Cheikh bu Mouhamed Kounta, il est mystérieuse. Lu nekk daka daan faje cell ak allahuma. Moo waral résultat yu baree bari am. Ndax depuis 1883 mu sanc Njaasaan ba 1914, crise yu bari jaar nañ ci kanamam, waaye bu nekk rek am na ci solution bu mu apporté. Foofu nag la Cheikh bu Sidi Mokhtar tollu.
Moom mii de nee na xalif général bu Ndiassane di maam Cheikh Sidi Mokhtar Kounta mi ngi fàttalu ndaw ñi ak waa Sénégal, xam na ne république bi ñun ñëpp a ko bokk.
Te bëgg na république bi am jàmm, am na lu mu yéene république bi, ndax républicain la. Yàlla am na jaam yoo xam ne lu ñu bëgg yàlla bëgg ko, te kooku si la Cheikh bu Sidi Mokhtar bokk. Ndax taxawaayu républicain mooy ki xam li ñu ko dénk, mu téye ko avec responsabilité. Mi ngi tegu ci kaw njaboot gi, mi ngi tegu ci kaw république bi.
Préfet bu Tivaouane moom it yokk si ne jamono yi de kilifa diine yépp war nañoo ñaanal réew mi ndax mu am jàmm.
Ñaanu xaas nag ngeen def ko ci réew mi. Ndax jàmm rek lañ ci bëgg, jàmm ju yaatu.
Ba lépp luy fitna, Yàlla faxas ko ci, Yàlla raxas xol yi ba may ñu dal.
Ci Njaasaan, lu diggante 23 ak 24 ci weeru février bi, amal ay wàccee kaamil, ay ñaan ngir réew mi am dal ak jàmm. Te it dinañ fàttaliku jaar-jaaru ak jëfu maam Cheikh bu Mouhamed Kounta mi nga xamante ne moom moo sanc Njaasaan.
Kuréel ngi guy sàmm àq ak yelleefu doomu aadama, ñaan ko Action pour les droits humains et l'amitié, aada la tudd. Am nañu jaaxle ci ñi newoon ci kaso bi te ñu génne leen bu yàggul, mu di ay détenus lu toll ci 600 yoo xam ne dañoo jékki-jékki rek ne leen génn leen ngeen dem. Anam yi ñu leen génnee jaaxal na leen, bëgg na ñu daal di koy leeral. Xamle nañu it ne jot nañu defi enquête jëm ci ñi fi ñàkkoon seen bakkan ci manifestation yi, ñañ ci tegoon loxo, fu yoon di mujjee ak ñoom. Loolu lépp daal doon na mbir mu leen jaaxal. Alxasan Ba ak Amadou Ba la ñu ci àndal.
Ginnaaw bi nga xamante ni rafetlu nañu bàyyi gi ñu bàyyi détenu yu ñu jàppee ay détenus politiques lañu, Action pour les droits humains et l'amitié jàpp ne lu war la ñu samp yenn laaj yi: nan lañ leen bàyyee ak ci yan condition itam.
On s'est réjoui avant de poser des questions. Questions yi mooy si yan conditions yi ñu leen bàyyee, parce que yoon bu la tegee loxo, ñëpp xam nañ les voies et moyens yi nga xam ne moom ngay utiliser pour ñu bàyyi la, ndax liberté provisoire la. Te bu ñu nee liberté provisoire, ça veut dire que juge déglu na la, ndax relax la wala acquittement. Loolu aussi xam nañ ne balaa ñu la koy defal aussi, juge déglu na la, instruction am na, et cetera, et cetera. Donc ndax loolu dañ ko respecté? Te dégg naa yenn détenus yi génn, ñu ne ñoom kenn déglu leen fenn, dañu xëy génnee leen, et président moo taxawoon ne y a pas de détenu politique. Vous voyez que donc il y a une inconcordance entre ce qui se dit et ce qui se fait, une incohérence.
Ginnaaw xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, Amnesty International section Sénégal jàpp ni détenu yi libération d'office lañu am. Organisation bi di sàkku ñu wéyal action yi ci yeneen région yi nga xamante ni am na ay prisonniers yu ñu jàppoon ci circonstances yi ni mel.
Ñu àggal ki ci yeneen région yi, maanaam Ziguinchor, Mbour, Thiès, Fatick, Diourbel, côté Mbacké, parce que foofu noonu également amoon na ay arrestation yu bari. Donc bu loolu weesoo, ñu jël également def ci li ñuy wax diligence ci yeneen cas procédures yi.
ADHA ak Amnesty sàkku ñu wéyal enquête yi ngir fexe ba situer responsabilité yi ci ñi nga xamante ni jot nañu faatu ci manifestation yi depuis 2021.
Nañ ci ubbi ay enquêtes yu sérieuses, parce que nag c'est pas des choses yoo xam ne dañ ko war a passer par pertes et profits. Nañ ci ubbi ay enquêtes, ñu leeral askan wi ñi kan moo leen rey. Bu dee xam nañ ko, ñi leen rey, ñu daal di leen sanctionner à hauteur de l'acte. Je pense que loolu nañ ko def. Et puis on a entendu des témoignages, ñenn ñi naan ñi ñu fitnaal, maanaam képp koo xamante ne nii victime nga si de près ou de loin, victime directe, victime indirecte, da nga war a recevoir vraiment sa part, nga xam affaire yi nan la demee.
Ñooñu noonu, li ñuy xaar moo ñu ubbi enquête, parce que ñooñu noonu aussi mënuñu rek jàpp ne parce que comme ñiy libéré nañ leen, ñële nañ ko bàyyi noonu. Ñooñu dañ war a ubbi enquête. Képp koo xam ne nii taxee nga si wala laalee nga si, ñu doxal yoon sa kaw. Famille yi xam lan moo xew, ñu mun def seen dëj, mais également ñi nga xam ne nii ñu bokk ci takk der wala ñu ñàkk cee bokk, ñi nga xam ne nii jàpp nañ ne ñoom ñoo def ñaawteef yooyu noonu, ñu mun leen àtte, teg daan bi nga xam ne nii loolu la charte yi préparé.
Action pour les droits humains et l'amitié fas yéene dem ci prison yi. Liñ ci sàkku mooy nemmeeku condition yi nga xamante ni noonu la ñu téye prisonniers yi.
Collectif gi ëmb ñi yëngu ci tonni mbalit, mu di Collectif concessionnaire Sénégal, ñi ngi ci gerew. Li waral gerew bi nag mooy bëgg ñu fay leen bor bopp. Nee nañu 2023 lañ leen ko amel te ñaan dañ leen ko fay ci 2024 gi. Ginnaaw yi waxtaan yu bari yoo xam ne séq nañ ko ak kilifa yi jiite réew mi, gis nañ ne yëf yi demul cëng dikkul mbaylaar. Tax na nag ñu ne mënatuñoo toog di muñ, nañu lijjanti seen situation. Moo waral ñu fas yéene sóobu ci gerew. Jombul suñ yeneen jotaayu xibaar des na leen dégtal kàddu yi kenn ci kilifa yi ci janoo bopp doon nañ ko amal ak taskatu xabaar yi. Diwaanu Mbàkke la ñu jëm. Askan wa yeewoo ci dëkk bi di Cenc, ñoom it amal nañu ab doxub ñaxtu. Li waral dox bi mooy nee nañu seen dëkk ba ak lëndëma leen sonal, courant la ñu bëgg ñu daal leen ko fay indil. Di dëkk boobu daanaka def na 40 at ñu toog gisuñu courant, dégguñu ko. Ñaawlu nañu it kilifa yi nga xam ne dañu fay dem di kilifa yi politique di leen dig lool, bu ñu fa jógee lañ koy fàtte. Moo waral dëkk ba amul école, amutiw yoon, amul it courant. Pape Balla Gaye ak Talla Samb demoon nañu fa.
Mu nekk ci département bu Mbacké, commune bu Ngay, askan wa yeewoo ca Cenc 1 jamono ji dañoo mer ba futu gannaaw boobaak léegi ñuy ñaan ngir ñu daal di def courant ci biir dëkk bi. Mu doon loo xam ne jamonoy Senghor ba tey ñu ngi koy xaar, ba tey ji nag ñuy xamle ne xaar bi dafa yàgg. Ousmane Sey moom moo yore seen kàddu.
Nekk na dëkk boo xam te ne bii fii ci commune bu Ngay, dëkk yi ko fi ëpp amul benn dëkk bu ko fi ëpp. Léegi pourquoi yeneen dëkk yëpp am courant, ñaari village, ñaari kër, ñetti kër, ñun ñi nga xam te ne bii ñun population, gis nga population bi, la majeure partie ñëwuñu te ñu ngi nii mënuñoo fexe ba am courant. Loolu lu ko waral? Loolu lañ bëgg ñu wax ñi ci lan moo ko waral. Wala ñun dañoo bokk Sénégal, dañoo bokk Sénégal, wala lan moo tax dañoo war a am courant?
Takk ay morso yu xonq, yore ay sondel. Kéwe Diouf mi nga xamante ne moo yor kàddu jigéen ñi muy xamle ne jafe-jafe yi bari na lool.
Ngay gii ñu war a fajoo ji, amuñu lu ñu yóbbu, sareel la ñam, ay oto amu fii nu mën a yóbbu, ambulance bu munta ñëw, leneen munta ñëw, dañuy teg ci sareet. Amuñu benn matukaay boo xamante ne bii ñun jigéen ñi commune bi jagleen ni ko. Ñun amuñu ci commune bi dara, dalaa ñu may ndox muy ndoxam robinet mi, leneen amuñu ko. Léegi nag nax yi sonn nañ ci, tay nañ ci nax yi.
Bi nag dem fa jafe na lool gannaaw autoroute bi nga xamante ne moo xaajale dëkk yi. Serigne Saliou Diouf di xamle ne jamono ji nag faw ñu daal leen di taxawalal ay yoon yoo xam ne daañu mën a seeti seen mbokk yi ci village yeneen yi nga xam ne dalee na gënoon a jege bu njëkk jamono ji.
Ndax tey ji suñ bëggee dem jéggi dem sanci sarse ji day am problème, su xale feebaree ñu bëgg a dem dala di ko jéggi ji day sori, day métti si ñun. Kon yaakaar naa am na ñu arrangé, mais côté boobu xaw na ñoo métti ñun pour ñu dem fii day métti.
Ci jafe-jafe yeneen yi bokk na ci njàngum xale yi. Cheikh Diouf mi nga xamante ne moo teewal chef de village bi di naqarlu lu ni mel.
École baa nga ne inscrire nañ ay sëy, dañ leen mujj renvoyé ñu dellu seeni bokk ndax amuñu enseignant. Xam nga loolu rafetul, ñoom ñëpp dañ leen retourné ñu dellu.
Gannaaw bañ jàppee ne seen mairie bi boolewul leen ci dara, askan wa yeewoo ca Cenc 1 jamono ji nag li ñuy xamle ne mooy fas yéene wu ñoo dem wote ji ci élection présidentielle bi fileeg seeni bëgg-bëgg saafara wuñu ko.
Pape Balla, jërëjëf. Ñu waxtaane léegi wàllu tàggat yaram ak programme boo xamante ne ji nemmeeku nañu fa lu ëpp 10 activité ñu mu bindu nag ci tournoi bu maire yi ci saison 2024. Association arts martiaux bu Jëppal Derklé moo ko fas yéene amal nañu bëccëg yoo xamante ne ji wan nañ fa ay démonstration lu ëpp juróomi discipline ñu yot ko fa wane, lépp tënku nag ci lancé saison bi. Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba la ñu ci àndal.
Fii ci Jëppal Derklé, pratiquant arts martiaux yi, xale yi ba ci mag ñi ñoo daje ngir seen ubbite saison bi. Ci calendrier seen association bi am ay activités yu bëri.
Lii ñëw leneen ci programme yi bokk na ci don de sang bu ñu war a def, bokk na ci benn tournoi boo xamante ni discipline bu ci nekk da koy def, ñu tuddee ko tournoi du maire. Bokk na ci aussi benn cours secourisme formation bu nit ñi war a def, entre autres.
Loolu di programme bu am solo ba tax na ñuy sàkkuwaat ndimbalu autorité yi.
Message bi c'est le même depuis des années, mooy nañu jëm nañ jàppale les arts martiaux parce que soxla nañ ko trop, soxla nañ trop. Boo gisee bi ñuy li ñuy pratiquer rek nga war a xam ni soxla nañu ndimbal. On a une association boo xamante ni presque 500 pratiquants ñoo ci nekk, donc laaj na bu ñu amul ndimbalu autorités yi nga xam te ñoo ñu diriger rek du yomb si ñun.
Association arts martiaux bu Jëppal Derklé bi ñu taxawal lu toll ay 10 at mu ngi nii, mi ngi wéy di amal liggéey bu am solo ci gox bi. Su wéyee tàggatu bi dafay def liggéey bu amal njëriñ askan wi ba noppi ubbil buntu xale yi.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.